Le 4 juin à l'Arène nationale, mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu Kaay Baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daal. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Ndiol Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb ne.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Le 4 juin la ñuy waajal diggante Nguer bu Zap ak Obali Parcelle Mbooloo, Cheikh Tidiane Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Albouri, ñu ci ànd ak Jax Wrestling. Ñu war a bëre fa la nga xamante ne moom mooy Arène nationale le 4 la, bu leen ko fàtte, dimanche incha Allahu rabbi. Tey ñu ñëw fi unité 7, fekk fi Obali, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, wàccaayu combat bi. Yaakaar naa ne moom fekkoon na ko muy waaj, ndax drapeau chef de l'État la jógee, ñu gis jaloore yi nga xamante ne def na ko ak équipe de Dakar bi, ñu nekk champion du Sénégal gannaaw ba ñu nekk bañ ko nekkee ci atum 2022 bi. Obali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi jóge si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp si Lutte TV. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga ñu ngi waaj combat bi bu baax a baax, di ko waaj ak suñuy mbokk, di ko waaj ak suñu entourage, di ko waaj ak suñu am di jàmm, di ko waaj ak waa Parcelle 1 ba 26, di ko waaj ak waa Unité 7 bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu suma gaay yi nii yëpp toog fii fekkee waxtaan bi, xam nga muy ñoom Sidi Bara l'international, ñoom Serigne doomu ndey Go Fay et tout ça. Maa ngi nuyu boo yëpp, xam nga. Waaw, di waaj combat bi le 4 juin incha Allahu rabi. Waaw, ñu ngi préparé mobilisation bu doy waar, war a ñëw feesal stade ba mu fees incha Allah.
Am combat dem drapeau chef de l'État, dafa mel ne loolu chance la de.
Waaw.
Mais du ñëpp koy nangu.
Waaw, du ñëpp a koy nangu. Am na ñoom te ne moom bu ñu ngadee, bu ñu leen sélectionné, du ñu bëgg a sax jël combat, wala boo amee combat bu ñu waxee drapeau chef de l'État doo dem. Mais xam nga ñun ku ñu xam-xam ne ay compétiteur lañ. Waaw, bu saison bi ubbee du ñu toog rek di xaar combat. Waaw, si at bi pour bëre benn yoon rek, après toog di xaaraat beneen at. Pour ñun temps bu ñu toog rek pertement ga. Moo tax ñuy gàddu suñu saak, taal suñu oto, dugg si biir àgg bi di mbapati, di compétir pour à tout moment di yee suñu yaram si bëri. Waaw, moo tax nag ñu waajaloon chef de l'État bi ba combat fekk ñu si. Waaw, ñu génn si chef de l'État bi tamit concentré waat si combat bi rek. Waaw.
Ok, loolu am na solo. C'est la première fois nga nekk champion du Sénégal.
Waaw, c'est la première fois.
Par équipe nga ko nekk wala nekk nga ko tamit ak sa catégorie individuelle?
Waaw, nekk naa ko par équipe, nekk naa ko tamit par open quoi, parce que équipe bi maa ko jël. Dakar bi mu demee ba nekk demi-finale, maa leen yóbbu demi-finale. Yee, ba pare finale bi bi mu nekkee 2-2. Dugal gagné, man tamit ma ñëw remporter ko. Ma ñëw gagné leen. Open bi tamit ma ñëw jël ko. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Drapeau chef de l'État ren ñaata defet nga ci am?
Waaw, non, aw ma si defet benn mënu ma ko tuddee defet, parce que combat boobu ñëpp gis nañ ni mu demee, man ak Toubacouta. Waaw, arbitre bi gis nga ni mu demee, mais garaawu quoi, dañuy comprendre rek te xam ne am na yeneen affaire yu nekkoon si biir yoo xamante ni tey ñun après gañ ko comprendre sax, gañ xam ne ah ok. Waaw, mais nag combat boobu ko seetaan xam ne lépp lu ñu siy def maa si maay attaqué Toubacouta, maay def lépp, mais arbitre bi moom nga may ndam. Waaw, ñu jàpp ne loolu moo nekkoon sacrifice bi rek li waroon mun a tax ñu jël affaire yëpp.
Benn defet daal nga fa am.
Waaw, benn defet laa fa am, waaw.
Xalaatoon nga ko wala yow da nga gëmoon da ngay dem luñ fa teg nga ramassé ko?
Waaw, loolu laa gëmoon, parce que man wax dëgg Yàlla man gisuma mbër moo xamante ni mu Ibou Ndiaye mun naa di nga arrière bay jël avertissement. Buñ seetaanee vidéo bi, xam nga arbitre par avertissement nga ko joxee, mais ku ko seetaan dina gis action yi siy def yëpp ki koy def. Mais xam nga tey, waaw, affaire yi moom des fois da ngay doy waar, da ngay tombé koo xamante ni maanaam day mel ni doo ko neex quoi, wala da ngay bëri bay bëgg a dee, mais du la jox avertissement. Mais da ngay xam ne garaawu quoi. Lam moo demee noonu. Mais affaire boobu noonu kese mooy li nga xamante ne ni métti na ma si chef de l'État bi. Waaw, mais nag garaawu quoi. Waaw.
Au départ dañ ne woon dañ la doon dégg ni Fatick ngay bindu. À la fin ñu gis la Dakar. Lan moo waral loolu?
Waaw, non, du à la fin sax. Fatick bi moom, xam nga di leen nuyu au passage, parce que nit amul lu dul région am, te ñun ku ñu xam-xam ne ay doomu région de Fatick lañ. Waaw, kon tey bu ñu région de Fatick waroon sélectionné wuñu, ñu dem ba dernier moment ñu bëgg ñu bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jógoon pour ñëw si ñoom. Day xaw a doy waar. Waaw, te xam nga nit moom sa kàddu bu nga dee jiitu fenn fi rek, amatoo droit pour wor Wala pour trahir, parce que munoon naa war waa Dakar. Te fekk ñoom wax nañ ma ko bu yàgg ba pare. Dem si waa Fatick ba pare tam du ma fa jëlee dara. Waaw, kon sama kàddu gaa sàmm ak sama ngor moo tax suñu borom suturaal ma. Waaw, mais ndam gi génnu Sénégal. Parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Te àdduna amul solo, Fatick, Dakar, Diourbel, Tamba, fépp benn la. Waaw.
Gisoon ni tey drapeau chef de l'État, ku ci nekk dañ la war a imposer, nekkul? Est-ce que gisoon ni dafa war a nekk ay règlement, ku ci nekk région ba nga dëkk foofu rek nga am droit bëre, su fekkee jël nañ plus de 120 mënatoo bokk? Gisoon ni loolu lu war a mën a am ci drapeau chef de l'État?
Waaw, war na mun a am drapeau Sénégal, mais boo amee dina doy waar tamit, dina doy waar trop, mais bon.
Affaire yi kon li ci Fatick lay yem de.
Non, demeewul noonu sax, barke Serigne Touba, parce que xam nga rek, waaw, région de Fatick moom, wax dëgg Yàlla, suñu borom da ngeen dimbalee làmb, xam nga, daf leen dimbalee waagu bëri quoi, mais du dara. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, drapeau chef de l'État moom, muy Fatick ak muy feneen ak feneen, waaw, at bu mu munti am daal, bu ñu région bu ñu woo teeg ñu woo teeg ñu mettre en garde. Incha Allahu rabbi, bu ñu yàgg dimbalee, ñu may ñu wér ak kàttan, moment yooyu fekk ñu si contrat, fekk ñu si benn xat-xat, ñu ne si jàmm rek di entraîner normal te pare pour compétir. Incha Allahu rabbi moom mun nañ ñëw représenter foofu, parce que ba compétir la rek, du dara. Waaw, di nuyu nag champion yi fa daje woon yëpp, ndaanaan yi fa daje woon yëpp, parce que Ibou Ndiaye kese neewu fa woon te munuma ñi fa nekkoon. Yàlla suñu borom moo ma suturaal, du sama njàmbaar, du sama mën-mën, defuma defaruma suñu borom lu tax mu may ma xañ ñooñu. Mais suñu borom moo leen moo ma kàttanal, suturaal ma rek. Waaw, ma ko siy sant. Mais ñi fa ñëwoon ñëpp, waaw, ñii daan nañ Ibou Ndiaye, Ibou Ndiaye daan nañ ñi, mais ñi fa ñëwoon ñëpp ay champion, ay ndaanaan. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Di leen wax ne loolu mooy sport, parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ñaata yoon nga bokk ci compétition bi?
Compétition benn yoon.
Ren nga ci mosoo?
Waaw, ren laa si Non.
mosoo ci participer? Ok.
Ren.
Mais yàgg nga bokk ay compétition internationale?
Waaw, war yàgg naa see bokk. Parce que daan, waaw, équipe nationale, Père Aboulaye mosoon na ma convoqué stade Léopold. Ñu ñëwoon foofu noonu, xam nga, mooy jamono ji ñuy kii poids yi quoi. Waaw, sama poids bi moo xawoon a ëpp. Waaw, mais nag pare nañ pour ay yeneen compétition. Waaw, yeneen compétition, parce que ñun moom entraînement rek la ñu xamee ak toog suñu ruq, toog jàpp suñu njàmbur.
Nekkoon ngeen tamit ci ay conditions yu bien?
Waaw, nice, ku nekkoon nañ si ay conditions yu bien, presque dirigeant wu Dakar yi moom, alhamdulilah quoi. Tamit du si nuyu tamit au passage Malick Ngom, arbitre, xam nga, ak père Ñambe CNG, waa CNG gi yëpp, ak docteur bi si kaw moo doon ñëw di ñu xoolal suñu yaram, di ñu jox ay vitamines. Waaw, coach yi tamit, père Kati ak père Kayre, amuñu seen fay. Xam nga, coach su Paul tamit amuñu fayam. Xam nga, ak dirigeant yi nekkoon Dakar gi yëpp doon ñu jàppale. Xam nga, du Njaay Jeeko, xam nga, doon ñëw foofu di kilifa gu baax, doon ñëw di ñu indi foofu lépp lu ñu manqué mu ñu koy dimbale. Kanji Production. Waaw, ñooñu ñëpp doon ñëw di ñu jàppale. Vraiment nekkoon nañ say conditions yu baax, amuñu woon benn problème. Entraînement yi jaar na yoon, récupération yi jaar na yoon. Xam nga, mbër yi nga xamante ne ñoom ngaa bokkaloon compétition yi yëpp, ku si mel ni ñoom Sele Mele, ñoom Mbaye Diop, boo yëpp vraiment ay Sidi Bargny, waaw, Sow Magi, boo yooyu noonu yëpp, ñoom Batista, ñoom Jacob. Xam nga, boo yooyu tamit dañu doon ñëw di jàpp si affaire yi. Waaw, ak ñoom Boy Jig, boo yooyu yëpp vraiment affaire daal dañ nekkoon, dañoo suude woon, nekk benn, yéenente jàmm. Chaque instant nag ñu ngi doon def ay direct si TikTok bi, di fecc, di ambiance, di foo, xam nga. Waaw, ba si ñu si bëri sax si commentaire dañ doon bind naan yéen dem ngeen ngeen entraîné ji, ngeen da ngeen foog ne chef de l'État bi day yomb. Xam nga, nit yi di entraîné ngeen te xamuñu ne ñun li ñu doon daj foofu suñu borom rek moo xam. Mais suñu paree pour ñu dindi stress beeg moo tax ñu doon def ay ambiance, di foo, di fecc, waaw, di bégal doomu aadama yi quoi. Waaw, ba suñu borom may ñu.
Loolu am na solo. Nga jóge ci loolu noonu war a bëre ak Nguer.
Waaw.
Loolu moom ana pare moom, kenn du la laaj ba xam def nga ko wala defoo ko.
Waaw, pare moom, ñun moom du ñu préparé, ñun moom dañuy pare. Waaw, wax dëgg Yàlla, di ko nuyu au passage nag sama grand Nguer, vraiment may nañu sens, di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér ak njabootam ak yëpp. Waaw, di ñaan suñu borom yóbbu ñu si la kaat, incha Allah rabbi. Mooy li may wax rek. Waaw, sama grand ga du ma ko manqué benn respect, parce que tey man dama am benn vision boo xamante ne nit boo signé ak moom contrat, mun nga neexal affaire yi, mais bu ko dépassé, parce que dafa am ay mbokk, am njaboot, am jabar, am ay doom. Comprendre nga, mun nañ di signé, wax waxante lu ne ba mu neex te du ànd ak benn manque de respect, comme ni ko suñu ñoom papa, ñoom Yaxya Diop Yékini doon defee, ñoom Mike Tyson, dañ doon signature ba mu neex, mais.
Di ko ñaanal jàmm, di ñaan suñu combat bi ñu jëm man ak moom le 4 juin, incha allahu rabbi, suñu borom suturaal ma, may ma ndam ci kawam.
Ma xam nga ne jëlu la pour daanu.
Waaw, xam naa ko, xam naa ne jëguma pour daanu, mais incha allahu rabbi man moom dama ko jëg pour daan ko. Waaw, parce que
Moom tamit dalaa jël pour daan la.
Waaw, làmb daf maa yaakaar, xam naa loolu, mais ngeer moom wax dëgg yàlla day xaar. Ngeer moom wax dëgg yàlla.
Mun laa daan.
Non, du question de mënumaa daan, mun na ma daan. Gis nga, suñu borom mooy maye ndam. Suñu borom mooy maye ndam, mooy kàttan, mooy suturaal. Mais ngeer mun na daan ku dul Ibou Ndiaye. Parce que làmb ga rek.
Contact naa ku ne de, kuy contact ak ñoom Tonnerre, ah, doon contact ak ay Eumeu Sène.
Waaw. Waaw, contact naa ak champion yooyu noonu yëpp.
Waaw.
Waaw, mais nag xam nga dafa daj si xeeru géej gi. Waaw, Ibou Ndiaye moom wax dëgg yàlla moom ak koo munti contact ak moom, bu ñu mbëkkantee di nga xam ne ña nga daan contact ak Ibou Ndiaye
Kon yéen ñaar bu ngeen dalantee làmb jeex.
Non, ko kenn waxatu ko. Ko kenn waxatu ko. Ngeer kay damay ragal sax, xam naa ne bu arbitre sifflé du ma sax yow toog moom, damay daw romb ko. Sama ngelaw rek day daanu. Waaw, daw romb ko rek, daw vif romb ko. Waaw, mais taxaw naan damay wéetoo ak ngeer di jàpp ak benn bi, non, kon yeneen adversaire yi ma war a am si kanam sax dañ may yàpp.
Kon yaakaar ngeen du ngeen bëri une minute.
Non, ngeer kay xalaatuma bëri ak moom sax une seconde. Kon ma yab samay supporter. Après man Cheikh Tidiane Niang dafa war a bëri te ñoojoor ñi fa war a jóge dafa sori, war nañ dem ba fi mu nga après jël gaal jéggi.
Gàcce la ci yow ngeen.
Waaw, man il faut ma teel a libéré gars yi, teel a libéré booy yi. Waaw, teel a libéré sama gars yi nii nga xamante ne nii, xam nga waa Interset booy yi ñu ngi waaj bu garaaw, mobilisation bu doy waar. Yeah, parce que booy instant bi dañoo sonn sax si mbapat mi. Booy boo waxee mbër concentré wu si bëre dóor bi, bàyyi mbapat mi.
Baax na de.
Waaw, booy dañ may kii, ma ne leen nag booy mbapat bi bu ngeen ma ko bàyyi ko, bàyyi leen ma si mos weccet di xam di fàtt yenn tur yi. Waaw.
Ana Yaxya lu mu wax?
Waaw, Yaxya mu ngi fi vraiment, xam nga ñu ngi déglu ay conseils am chaque jour. Waaw, franchement, parce que Yékini moom nekk na nitu sutura koo xamante ne nii tey yu bëri bu koy dund ak yow wala bu koy sekk ak yow du bëgg sax ngay toog si ay média. Waaw, mais du ko ñaanal jàmm. Vraiment nit ko koo xamante ne nii moom, xam nga ñun dañuy roy ci moom bu baax a baax a baax a baax. Vraiment xam nga nit ku baax la quoi, te man moom mooy suma idole, mooy suma royukaay si làmb. Moo tax may éviter di def yenn affaires yi yoo xamante ne méngoowu ak moom ni mu doon doxalee.
Kontaan nañ ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Sénégal yàlla na suñu borom def jàmm. Xam nga di nuyu vraiment suma mbokk séeréer, di leen jox rendez-vous nag le 4 incha allahu rabi. Waaw, képp kuy bëgg Ibou Ndiaye ak fépp foo munti nekk si Sénégal, waaw, maa ngay ñaan lii rek laa am muy sama bés bi le 4 juin, nga ñëw stade dimanche bii di ñëw, nga ñëw stade dagg sa billet toog soutenir Ibou Ndiaye. Képp koo xamante ne mus naa wàcc sa dëkk, bëre nga foofu mbapat, neexal sa dëkk, te musuma indi violence, musuma indi benn manque de respect, maa ngi ñaan dimanche nga ñëw supporter ma, dooleel ma, parce que gars yi dañoo bëgg indi mobilisation bu doy waar, ñu ñëw bëre neexal làmb ji, parce que dañoo war a marqué suñu empreinte tamit si bëre dóor bi comme ni ñu ko defee si lutte simple bi. Waaw, di woo ñëpp, di woo képp kuy bëgg Ibou Ndiaye, di woo suma mbokk séeréer yi, xam nga, di woo waa région de Fatick, xam nga, di woo waa arrondissement Fimela, di woo waa Diofior bu baax a baax, xam nga, di woo monsieur le maire Diofior, maa ngi koy woo bu baax, Youssou Diom, xam nga, di woo suma gars yi nekk Diofior, ñi nga xamante ne ñooy yor suma làmb di si daw guddeeg bëccëg, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, xam nga. Waaw, di nuyu nag waa Parcelles surtout bi fi may yeewoo, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, aw ma seen fay. Waaw, waa Unité 7, di nuyu suma kilifa, xam nga, monsieur le maire Go Faye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Parce que combat bi nii, xam nga, billet yi bi mu ñëwee, xam nga maa ngi koy wax keroog signature bi, daf ma ne fils, ma ne ko waaw, mu ne ma bu ñu la jox si ay billets jëlal, dinaa gérer lépp, naa ko jënd. Kon kooku aw ma fayam. Xam nga, di nuyu raqam Mamadou Faye mef, ñoom Demba Soirée, waa ASC Magadane, ASC bi ñu ngi préparé lu doy waar. Di nuyu suma gars yi may ànd ak ñu ma juddoondoo yaroondoog ñoom, muy ñoom Maxi Gueye, ñoom Mama Diop, xam nga, ñoom Abi Marwan, booy yëpp, xam nga, ñoom Khalifa Gueye, suma grand Serigne Tall, suma raq, booy vraiment booy nekk ay booy yu baax, xam nga, di ma jàppale guddi ak bëccëg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment, di nuyu nag, xam nga, di wax waa Diofior nag nañu waaj ñëw te xam ne combat bi seen combat la. Youssou Diom maa ngi koy woo, maam Waagi Diom doomam, sama grand Jogo Baas, Xaadim, waa Dubaay, diaspora bi, séeréer yi nekk si diaspora bi, maa ngi leen di woo si combat bi.
Jaajëf.
Nañ si jàpp bu baax a baax, fépp fu doomu séeréer nekk si diaspora bi, na nga waaj combat bi bu baax a baax. Jeudi suba nag incha allahu rabi mooy open press bi, Mbayang moo koy woy ak Momo Ngom, Unité 7 si koñ bi. Suba séeréer yi dafa am gaay daa am lu ñu préparé lu doy waar, borom sareet yeeg, suba kenn du liggéey, magasin yi day tëj.
Gars yi, open press bi fii Mbaye ak moo koy ñëw yëngal ak Momo. Ibou Ndiaye ñëw indi cosaan, indi ambiance, fecc. Gars yi xam ne mbër mi ñëw na. Incha Allah rabi, maa ngi jox rendez-vous ñëpp jeudi suba, incha Allah rabi, fii si terrain Unité 7. Jërëjëf.
Le 4 juin à l'arène nationale, mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu kaay baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daal. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Ndiol Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb ne.